Da nga ñëw.
Non, juga di nga Non, juga buur bandi la, xam na lépp, xam na fi ma jaar.
Xam nga njaago bii ci parcelle moom neexalu kenn.
Aywa, aywa, Fadam na biir.
Léegi nag, xam nga tey jii daa am benn position bi am ci làmb. Franc, Sénégal gépp nee nañu Eumeu Sène Franc.
Muy dëgg de.
Te ñëpp dañ koy visé de.
Wax ko ci kaw.
Waaye Franc moom moo la gën a xam ne daan xale bu am coow bëreeg mag moom xam-xam xale da ciy tàmm. Léegi nag Franc mooy xool, waaye Sa Thiès bi ma ko laajee, cible am du Franc, Gris Bordeaux la visé.
Gris Bordeaux.
Waaw.
Je suis pas d'accord. Attends, tegal foofu sa loxo. Je ne suis pas d'accord. Non, d'accord ma foofu, tegal foofu sa loxo.
Ouais, mais
Avant may ñëw ci Juga ak Xaadim buur.
Xam nga raay, man révolutionnaire la ci làmb, man dafa am lu ma gëm. Loolu c'est ma perception personnelle.
Muy tout plein droit.
Nëga ni daaw jéej alaaj sàppali coow nañ fi diggante Francesco ak Sa Thiès ba mu sori. Nëga ni daaw. Donc d'abord, je ne suis pas d'accord sur la communication de Sa Thiès. Sañ na ko, stratégie la. Mooy teguma sama bët ci Franc wala duma morom, sañ na ko. Mais tey statistiquement yoonu Franc moo gën a leer parce que Franc a battu un roi des arènes bu daan Balla Gaye
Comme Bombardier. Ba pare nekk roi des arènes deux fois.
Non, Waaw, su fekkee dañuy wax ci làmb.
Lamb mooy lu logique.
Waaw, logique.
Position bi Franc taxaw Moo gën a déet, moo gën a confortable fi Sa Thiès tey.
Mooy yoon.
Non buur, loolu pour ma leeral ko, Sa Thiès a été battu tout récemment par Eumeu Sène. Bu fekkoon ne il a battu Eumeu Sène, bu taxawee ñu ne ko Franc, mu ne bu leen ma wax waxam.
Waaw, xam
Mais dafa jóge ci défaite, kon donc il faut mu relancer wu.
Mais nag foofu jaxasoo na, Grand Khadim Ndiaye de.
Ba pare.
Mais foofu jaxasoo na de. Foofu jaxasoo na de.
Non, bàyyi leen sa waay doxal.
Non,
Non, Fadam, Fadam, bàyyi sa sàppali, bàyyi sàppali, bàyyi buur doxal.
Ba ngeen dégg dëgg.
Dama ne ba Eumeu Sène ci moom tamit.
Non, Fadam.
Eumeu Sène ci moom tamit. foofu tamit tontu na fa te war na ñëw.
Ba ngeen dégg dëgg. Ba ngeen dégg dëgg.
Waaw, buur, vas-y, allez.
Beneen bi ci des.
Demal.
Franc, Sa Thiès sañatu ko bañ, Omar Kane Reug Reug sañatu ko bañ.
Amul kenn ko mën a bañ ci làmb.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Bul dugg foofu, bul dugg foofu, bul dugg foofu.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ñaari combat la ñu.
Yaa toogal ma gën a kii.
Yow kay li nga war a wax.
Waaye maa ngi ñëw.
Kii roi bi daan jël ñaari avance, tey jël benn rek.
Mais maa ngi ñëw Déedéet, déedéet, ñëwaguñ foofu, ñëwaguñ foofu.
Loolu kay nga war a
Dana ñu ko xam nga li tax.
Roi bi lu tax jëlul Tapha Tine?
Xamul tax.
Ah yéen déet.
Franc a été très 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 intelligent.
Kan ci?
Franc.
Wax ko ci kaw.
Xam nga li tax.
On te répète, waxaat ko.
Ki doxoon ci digganteem ak gaay yi la faxe ba am ci moom aw yoon. Muy Serigne de Bombardier.
Léegi yow foofu bu dama lay poser benn question foofu.
Maa ngi ñëw sàppali.
Franc léegi mu ciblé Eumeu Sène.
Maa ngi ñëw.
Wala mu ciblé Sa Thiès, foofu mooy bunt bi.
Fara ñëwaguma xool, ñëwaguma ca jox
May leen ko mu ñëw. Sàppali, may ko mu ñëw. Fadam.
Franc dañu invité Omar Kane Reug Reug. Franc keroog bi mu waxee, ban baat la utilisé?
Waaw.
Yow Reug Reug, xam nga ni soo ma jëlee ma noq la.
Waaw, loolu yàgg na, loolu yàgg na ci, loolu yàgg na.
May leen ko mu
Ñoo toog.
Xoolal grand Xarim.
Waaw.
Bul ñëw ci fi ma bëgg ñëw, dama lay tegal benn pensée boo xam ne même yow
Keroog ñoo toog.
May leen ko mu
xoolal, même yow di nga d'accord.
Waaw.
N'est-ce pas? Donc waa Jàmbaar, ils ont vu nécessaire que Franc bunt bi ko mën a may accès ci Reug Reug wala ci Sa Thiès, c'est Bombardier. Il a eu actuellement le même titre que Omar Kane Reug Reug. Maa ngi ñëw, xaaral.
Non, déet.
Mais nag am na droit tontu la nag.
D'accord ak yow.
Am na droit tontu la.
Waaw, non, dafa
Am na droit tontu la.
D'accord.
Ñun tamit li ñu may Modou, li ñu may buntu ci Modou Lo.
Waaw.
Mooy Bombardier.
Waaw.
Daan na Modou Lo.
Waaw.
Bu ñu ko tegee foofu rek daan na Modou
Waaw, mais tamit loolu dëgg la. Loolu tamit dëgg la.
Su ma nekkoon promoteur man.
Waaw.
Su ma nekkoon promoteur.
Lo. Waaw.
Sa Thiès, c'est bien vrai que staffam pour réparer cette carnage là bi am digganteem ak Eumeu Sène mooy buñ seen jox ko ku mel ni Gris Bordeaux mu tenter chance am.
Ku mel ni?
Gris Bordeaux.
Non, xam nga
Non, dama ni pour ñu réparer.
Sa Thiès xale la, Sa Thiès xale la.
Déedéet.
Franc def na 13 sorties.
Déedéet, déedéet. Mais man
Mais grand Khadim Ndiaye moom bëggul Franc jublu Caaroy géej moom.
Non,
Ah.
Grand Khadim Ndiaye bëggul Franc jublu Caaroy géej.
Man tey tey ay millions.
Non, xam nga Waaw.
Ñun sax demuñu Caaroy géej.
Un événement, un événement.
Ma ne.
L'événement majeur de grandeur nature.
Waaw. Waaw.
Diggante Sa Thiès la ak Francesco.
Ma ne.
C'est ça la vérité.
De ma ne.
C'est ça la vérité.
Ma ne. Buur, ñun jëmuñu Caaroy.
Mais ñi, est-ce que xam nga ne bëgg bëgguñu Sa Thiès?
Nga ne? Ah non, Caaroy nag yemu leen, Caaroy nag yemu leen moom.
Non, ni ñu def ci Tapha Tine noonu la ñuy def rek.
Loolu mooy yoon. Sa Thiès mënut a jëm ca Modou Lo.
Buur.
Tey bu daanoon maanaam ci yaa oustaz la jëm.
Buur.
Mais munu fa jëm mukk.
Buur.
Te jaarul ci Francesco. Man gëwuma lool.
Buur.
Ci?
Sa Thiès.
Waaw, bien.
Non, fi mu toll nii.
Waaw.
C'est situation oblige parce que il a perdu.
Maanaam Gaañu nga buntu Modou Lo.
Waaw.
Tëj na.
Non, buntu Modou Lo moom ak Sa Thiès.
Tapha Tine ngi fi.
Non, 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 mais grand Khadim Ndiaye.
Tapha Tine ngi fi.
Grand Khadim Ndiaye, grand Khadim Ndiaye.
Buntu Modou Lo tëj na ci Sa Thiès.
Mais Bour Gueweul foofu dama la fay déclassé. Bour Gueweul, Grand mais la grand, non, dama ne même avant brave rek, même avant brave rek, Bour Gueweul.
Sa Thiès.
Déglunte leen rek, déglunte leen.
Fii may wax ak yow nii, Fii may wax ak yow nii, Eumeu Sène xelam yëpp ñaari mbër yi ci nekk.
déglunte leen. Kan ak kan?
Ñëwal.
Balla Gaye numéro 2, Modou Lo le roi des arènes.
Parce que wax na ko.
Waaw.
Il a dit.
Léegi nag kanamu Modou Lo, Franc dafaa nekk.
Waaw.
Waaw, comme lieutenant.
Waaw.
Te Eumeu Sène bis bu communiqué ci Modou Lo, Modou Lo dina communiqué ne ko jëlal Franc dog ma jël.
Kooku koy man sax
Non, loolu lu jaadu la sax.
Waaw, léegi nag li problème mooy Franc dafa am ñetti buntu.
Foofu sori na man. Ma ne.
Franc dafa am buntu Géejawaay mi Sa Thiès, am buntu Caare Géej mi Reug Reug, am buntu Pikine mi Eumeu Sène.
Non, foofu nag daanu ngeen.
Waaw, ma ne Waaw, dama ne waaw,
Ñun Franc ci armée rek lañ ko daanu.
Loolu tamit dëgg la.
Ci armée rek lañ ko daanu.
Loolu tamit dëgg la.
Bu ne
Waaw, di nga ñëw, di nga ñëw.
Waaw, ñëwal.
Léegi Ndiouga Waaw, Ndiouga ñëwal.
ñëwal, Ndiouga ñëwal.
Mais lan moo tax waa Thiaroye yi ñemewuñu Franc?
Wéeri wéeri, ma ne wéeri wéeri, ma ne.
Grand Ndiouga, sama grand nga, mais yéen.
Nga ne lan?
Lu tax ñu wuy ma.
Buur, déggu ma ko rek.
Da lay wóor comme Waaw, déglu ma, déglu ma rek.
Lu tax waa Thiaroye yi ñemewuñu Franc?
Li gënoon a leer, li gënoon a leer.
Waaw.
Modou Lo Tapha Tine.
Raay dafa mel ni loolu jar naa bàyyi xel.
Modou Lo Tapha Tine.
Gis bi. Daa ko gën a gis bi.
Dafa nag Modou Lo Tapha Tine, lu tax Modou Lo teggi?
Raay Nañ ma déglu ma wax.
Modou Lo Tapha Tine, lu tax Modou Lo teggi?
Raay, nañ ma déglu ma wax.
Gone Bawol gii, lu tax ñu teggi ko?
Waaw, Léegi gars yi, Ndiouga.
Foog ñu may wax.
Gars yi, Dama bëgg ñu déglunte.
Waaw, dañ may Ndiouga. Waaw.
Parce que ñu ngi ci un débat extraordinaire et très sérieux. Parce que lii mooy làmb ji. Te ñu ngi ñuy seetaan un peu partout au Sénégal et à travers le monde.
Mais Raay, xam nga xam nga Caare géej mbër muy ragal yeewuwul Caare.
Léegi Khadim, Ndiouga, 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 tey dama bëgg nga xam ne nag, tu n'es pas là pour l'entraîneur
Mais wax de, waaw. Waaw.
De Franc.
de Franc.
Non, non, pas Non,
Tu es là pour tu es yow observateur nga tey.
Waaw.
Waaw.
Oui ma non.
Xol bee sot, xol bee sot,
Tooguma leen, mais li mën a nekk te war a nekk rek laay wax.
Yow Lan moo mën a nekk?
Mooy lan?
Dama ne coow li mooy Franc ak Eumeu Sène.
Loolu ngeen bëgg yéen mooy seen.
Bàyyi maay fii ci ëtt bi, yaa ngi may dégg. Coow li.
Sénégal gépp ko bëgg.
Sénégal gépp ko bëgg.
Waaw.
Dama ne.
Ndax xam ngeen Eumeu Sène?
Ah.
Ndax waa
Baaxul ci yéen.
Léegi Ndiouga.
Xam nga
Ndiouga, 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 doguma la ja, Yàlla bu la dara dog.
Lii bëgg ngeen bëre daanu Eumeu Sène.
Dama leen bëgg a atte. Xam nga bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax.
Raay.
Tey.
Raay.
Waaw.
Sama yaram day xasat, dafa am loo xam dama ko gis ci Ama Baldé ak Gris Bordeaux.
Dañ ciy ñëw.
Dañ ciy ñëw.
Fa la ñuy ñëw, mais Balla Gaye, xanaa xamoo même Balla Gaye, Tapha Tine, seen face to face bi mënuñu cee bañ a ñëw.
Mais nag raay foofu na ci ñu bëri moytu.
Ah.
Balla Gaye Tapha Tine.
Ah.
Nañu bàyyi ba amaat leneen.
Ba amaat leneen.
Waaw, des na 2 weer yu teg.
Daanaka ñëw.
Ah waaw, loolu mooy mais loolu mooy lan?
Mën na ci wax.
Raay do xoolal ci lee rek.
Non, loolu mooy lan? Non, loolu mooy lan?
Bu fekkee
Non, buur du buur, loolu mooy lan?
Baal ma di fan di waxe, baal ma toj tax yi.
Déedéet, c'est que raay li mu ci ay plat.
Waaw.
Plat yi dafa bari te bu nekk dàq.
Dama ne am nga loo doy raay tey. Raay munoo am Gris Bordeaux Ama Baldé, am Gris Bordeaux boo xam ne nii koor ga ba léegi Fass ñu ngi ko tëj. Muy contact di def boxe, coach yi gën a mag Sénégal téye ko.
Mais ba pare nag.
Ama Baldé def retour, ñu dégg ko ca Tivaouane Peulh
Bour Gueweul.
Waaw, mais loolu loo ci xamul.
muy daaneel diini di contact ak foofu ay grand champion. Nga am Ada Fass ak Gouye Gui.
Waaye nañ moom may wax.
Am Liss Ndiago ak Zoss.
Dama Balla Gaye lañ wax, Balla Gaye lañ wax, Balla Gaye lañ wax.
Fadam, non, Fadam.
Loolu Loolu
Non, xam nga nag Fadam, xam nga Fadam nag.
Ñaara ngi ci nag.
Xam nga Fadam.
Ñaara ngi ci Gris Bordeaux.
Waaw, ñaar juga kii bi, waaw.
Combat bu fa am booy di ko Bii mooy sa bii nag mooy dernière chance su Gris Bordeaux dëggantaan nag.
Waaw. Ah mais Mais
La grand Khadim.
Mbacke Sëñ Tuubaa Mbacke.
Ma ne Ma ne.
wax na dëgg.
Interdit la bii moom.
Xam nga lu tax Nag attention.
Li ngeen war a wax waxu leen ko de. Li ngeen war a wax waxu leen ko de.
Ama Baldé aussi.
Defet interdit la moom itam.
Taxaw foofu.
Mais léegi xam nga lu tax?
Pour may bàyyi jaay lu wax.
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Ama Baldé mënul ñëw ñu ne Modou Lo ko mag daan ko, ñu ñëwati encore mu ñëwaat ci Gris Bordeaux daanu. Bu yàggee dañ kii kon matul luñ ko doon doyee. Te Ama mi ma gis muy dem fële ni nga ko waxee ci diini Tivaouane Peulh yooyu xalal ko boppam. Ama mi ma gis day combat bii barki sëñ
Man nag damaa gis lu ngeen gisul man ba ngeen ko ba ngeen bëgg koo tëj tëb ak di ko yiri Ma ne.
Ñoo ngi woon ci Franc de. Foofu teel.
Non, foofu jeex na, jeex na.
Man dafa am
Daa am lu ma xam ne man yee, mais non.
Non, temps bi xaaruñ
Mais buur gewel.
Non, c'est que
Buur.
Temps bi xaaruñ fii.
Buur Balla Gaye
Non, teel na.
May noloo teelul.
Teel na.
Dañ ci war a wax.
Ma la teelul. Balla Gaye ak Tapha Tine. Dama kii ne dama dégg ci wax mu ne nañ bàyyiwaat baabaat 2 weer nu xoolaat.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne Balla Gaye est-ce que xam nga ne Balla Gaye entraîné na? Gëm ngeen loolu wala gëmu leen ko?
Ba ma ko gisee laa ko ni
Ma ne est-ce que gëm ngeen na Balla Gaye entraîné wala?
Sa tur tuddee le Simba, le roi lion.
Balla Gaye dafa entraîné.
Yow bu ngeen di wax lion gi nag bu leen.
Balla Gaye.
Tapha Tine mi mooy lion.
Oh.
Nañ waxante dëgg.
Dama ne xoolal.
Tapha Tine mi mooy lion.
Lu tax nga wax?
Laa ilaaha illallah.
Kii Waaw, déglu Argument bi laa lay joxe.
Joxel argument. Joxel argument. Joxel argument.
Kii dafa jógee Modou Lo contre Modou Lo.
Déglu wu leen ma de.
Bi Modou, déglu ma rek, bi contre Modou Lo ñëwee. Contre Modou Lo.
Ñu ko déglu.
Déglu ma juba.
Yow ngay déglu.
Contre Modou Lo. Sa waay dafa jógee UNICEF. Ñëw, ñëpp teeru ko. Man boobu maa nga aéroport.
Moom Balla.
Mais Balla dama ne ko cëpp xam ne kii liggéey na. Mais Balla Gaye jógee UNICEF ci mel ni ku jógee jam ñaajo gii.
Ah.
Balla Gaye UNICEF.
Kon yow jàpp rek indi
Da nga gis
Non, xam nga ñun kenn mënuñoo nax. Ñun dañoo ta raay mii ngay gis kenn dàq koo bëri ci Sénégal.
Loolu dëgg la.
Raay mii ngay gis mooy mbër moo xamante ne heure bu tegee boppam ci sa loxoom ci sa bopp, heure boo ko songee gis sa bopp ci suuf.
Dëgg la.
Waa Mbuur ak may dégg. Mais d'accord, mais Tapha Tine mi tamit, yéen tamit du ngeen lu tax du ngeen ne Tapha Tine entraîné te ngeen gis état bi ci moom?
Da ngeen maa dégluwul.
Ndax c'est parce que yéen da ngeen wiir wiir yéen waaye yéen waa Parcelles xam nga lan da ngeen wiir wiir.
Damay développé.
Non, ma soo.